يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة.
Bismillah. Su ko defee ñu fàttali ne ba léegi rek ñu ngi ci téere bii di Tasawudu Sigaari ilaa jinaanillaahi dil anhaari. Ñu ñëwoon ak yéen ba ci bunt bi sëriñ bi jàngale ni nga xam ne noonu la jullit bi war a gëmee dogalu Yàlla sunu Boroom. Xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen keroog ci sunu bindu 20 muy 20, tey ñu war a ñëw ak yéen sunu bindu 21 muy 21. Loolu nag mooy tàmbalee fii sëriñ bi wax naan: qadruhu qaadal muna bila kadar liman yuhibbu wa maha anhu darar. Qadruhu saaqa al iqaaba wal xisaab li gayri man yuhibbuhu maa al xijaab. Wa wajaba al imaana anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara. Laysa yakunu fi jamii al aalamiina muathirun fi atharin ma za al yaqin. Wax na dëgg. Mu ne xadruhu, dogalam ba moom Yàlla sunu Borom, qaada wommat na almuna xéewal ga bila kadar ci lu dul nëx-nëx. Ci kan la koy wommatal? Mu ne liman ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp moom Yàlla sunu Borom. Wa maxaata far na anhu walif ko addarar lor ja. Waaw, nee na dogalub Yàlla sunu Borom, bu dee ku Yàlla bëgg la, doon soppe bi Yàlla sunu Borom, dogal bu ñëwee ay xéewal la koy indil te du am benn nax-nax, te it da koy daal di faral ay loraange. Bu dee koo xam ne soppe bi Yàlla, Yàlla sunu Borom moo ko soppal boppam, loolu nag ci coobareem, mbirum sunu Borom la. Bu ñëwee, dogal bu ñëwee da koy indil xéewal, faral ko bépp lor, te du ànd ak dara nax na xéewal ga. Qadruhu dogalam ba saaxa màng na, màng na al iqaab mbugal ma, wal xisaab ak regle ga, li gayri man jëm ci kudul ka nga xam ne, wala nga ne ñeel kudul ka nga xam ne, loo ci wax baax na. Yuhibbuhu dana ko sopp moom Yàlla, maal xijaab ànd ak kiiraay. Nee na koo xam ne nag du suñ Borom moo ko sopput, suñ Borom sopp ko ci coobareem, maanaam bu dogal bi dee ñëw da koy indil mbugal, tey tamit da koy indil ay regle, da koy yiir jëm Yàlla suñu Borom. Xijaab kiiraay mooy yiir la jëm Yàlla suñu Borom. Ok, ma leeral tuuti ñaari baat yooyu: baatu xaada womat na ak baatu saaxa màng na. Nga xam ne mel na ne dañ koy faral di gis lu bari ci mbindi sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ku mën a ñaan la. Xaada suñ ko waxee mooy womat. Womat mu mel ne nga yoru juróom juru kër, jàpp ci buum gi mu topp sa ginnaaw nga di ko womat. Waaye bu dee saaxa nag, saaxa mooy loo jiital, màng loo jiital, loo jiital muy dem. Moo tax sëriñ bi ku yéeme ñaan la. Boo xoolee xasida googu di Jaalibatu Maraaxib, foofu muy ñaane bi yaa'ihi yasuuquhu li gayri alwaaxidul qahaaru mu'til xayri. Yasuuquhu bi yaa'ihi, maa ngi ñaan ci baatu yaa googi, yasuuquhu maanaam mu màng saytaane, li xayri jëme ko keneen ku dul man, maanaam na ko màng jiital ko, woma jiital ko yoru yat rek, masalan yoru yat di ko dóor, jiital ko mu jëm ci keneen ku dul moom. Moo tax sëriñ bi ku yéeme nu muy ñaan la. Comme baatu saax ak baatu xaada laa doon leeral noonu. Kon xadruhu dogalam ba xaada wa mat na almuna xewal ga bilaa kadar ci lu dul nax nax li man ñer ka xam ne yuhibbu dana ko sopp wa maxaata far na anhu walif ko adaral lorja. Xadruhu dogalam ba saaxa màng na ay xaab mbugal ma wal xisaab ak regla ga li xayri man ñeel ku dul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp maa xijaab ànd ak kiiraay la. Wa wajaba war na al imaanu gëm nga anal athara naka jeexital, anal athara naka jeexital, jeexit, jeexit mooy dara, jeexit li rabbina ñeel suñu Borom, wala yakun te du nekk lil waraa ñeel mbindéef. Julli dafa war a gëm ni jëf benn jeexit, maanaam lenn luy wane dara, luy tegtale dara, doon di jël dara teg fenn la wala dara lu mën a doon, suñu Borom moo ko moom, moo ko jagoo. Mbindeef mënta def benn jeexital ci kaw suuf, lu mu def rek Yàlla la neex. Ak kay jullit bi noonu la war a gëmee. War a mën a wajaba war na al imaanu gëm nga anal asara naka jeexital li rabbina ñeel suñu Borom, wala yakunu te du nekk lil waraa ñeel mbindeef. Laysa yakunu déet mu nekk fi jamiil aalamina ci mboolem mbindeef mu asirun aji jëf benn jeexital, mu asirun aji jeexital, maanaam mooy aji jëf benn jeexital fii asarin ci jeexital maa jum mën a doon. Mbindeef yépp amul kenn koo xam ne mën nga cee jëf dara benn jeexital, jël dara teg ko ne la wala daf ak mbir lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti, mënoo koo def lu ne dafa neex Yàlla suñu Borom. Daa lii al yaqin mooy wóolu ga, lii mooy Wóolu wóor li mooy ak yàqin dëgg-dëgg. Nit bu demee ba yegg ci xam ne nit mënut a def dara, donte lu mu tuut tuut wala lu mu rëy rëy, du ne daa neex Yàlla suñu Borom. Loolu mooy yegg ci al yaqin nag, maanaam am yaqin ci maanaam loo gis ci àdduna nit def ko ak ku mën a doon it, Yàlla la neex, Yàllaa ca teg loxoom, waaye bu ci tegutoon loxoom kenn mënut a def dara. Wala ma ne laysa yakunu gën muy nekk fii fi jamii aalamina ci mboolem mbindeef mu assirun aji jeexital fi asarin ci jeexit maa ju mën a doon. Zaadi al yaqin mooy wóolu. Mën nañoo taxawlu ko kon ñu bamtuwaat bind bi. Qadruhu dogalam ba qaada womat na almuna xiiwal ka bila kadar ci lu dul nax-nax liman ñeel ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa maxaata far na anhu walif ko daral lorja. Qadruhu dogalam ba saaqa màng na al iqaab mbugal ma wala xisaab ak regle ga li xayri man ñeel ku dul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp ma al ijaab ànd ak kiiraay la. Wajaba war na al imaanu gëm ga anal asaraanaka jeexital li rabbina ñeel na sunu borom wala yakunu te du nekk lil waraa ñeel mbindeef yi. Laysa yakunu den muy nekk fi jamii aalamin ci mboole mbindeef yi mu asturun aji jeexital fi asarin ci jeexit maa ju mën a doon. Daa lii al yaqin mooy wóolu ga. Baax na, jërë ngeen jëf, ñu taxaw.
قدرها قاد المنى بلا كدر لمن يحب ومحى عنه الضرر. قدرها ساق العقاب والحساب لغير من يحبه مع الحجاب. ووجب الإيمان أن الأثر لربنا ولا يكون للورى. ليس يكون في جميع العالمين مؤثر في أثر ما زال يقين.